Leen ak jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko njiitul Pastef tey jii ci alxames ji lay wuy ji doyen des juges Maham Diallo ngir nag mu daal di koy déglu ci lu jëm ci mbiri Adji Sarr. Ousmane Sonko démb def na déclaration, waxtaan na ak ay militant, waaye tamit waxtaan na ak ay soppeem. Nee na leen dem leen doxi seeni soxla, ku amul ay soxla toogal sa kër. Ousmane Sonko nee na bu ko kenn gunge mu dem tribunal, day wuy ji rek ñibbiwaat këram. Nee na ay avocat rek lay àndal dem, bu kenn ñëw tribunal. Loolee kàddu Ousmane Sonko la, ndax nag nee na Macky Sall ci boppam daf leen a bëgg lal ak ndëgg sërëx goo xam ne bu ñu si tàbbi, ndax Sonko nee na Macky Sall jeexal na tàkk te dafa bëgg a dugal Sénégal ci kaw. Loole nag buñ ko ko mayee, ndax jamono ji xam ngeen ne priorité yi feneen la nekkoon, maanaam mooy jëm ci dundu gu cher gi nga xam ne Macky Sall bëgg nañu fàtte ko te nag mënuñu ko fàtte, ke scandale 45 milliards yi nga xam ne barki démb Njaay doon nañu ko tudd ci réew mi. Yéen kaay gi di 24 heures nee na Sénégal jamono ji sorewut ak guerre, ndax police ak gendarmerie ak sapeur pompier maanaam fees nañu dell ci Ndakaaru. Yéen kaay gi di Sud Quotidien xëy fësal ci xëtamu njëkk na Sonko calme le jeu, Dakar sous haute surveillance. Yéen kaay gi ñu xëy fekk fa Serigne Thiam, dib jàngalekat université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci lu jëm ci wàllum droit pénal. Ci yéen kaay gi di Sud Quotidien nee na doyen des juges moom nag su xoolee ne dossier bi dafa fit, maanaam mën naa wax non lieu, maanaam dootuñu ko toppeeti dara. Waaye nag doyen des juges bu dégloo Ousmane Sonko, jàpp na nag lu ñu koy tuumal dëgg la, mën na koo mandat dépôt, mën na koo déglu timit. Bu dee nag investigation yi jeexagul, doyen des juges mën naa bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbi, ëllëg tamit mën na koo convoqué waat. Loole lépp mën na cee ama. Yéen kaay gi di Enquête nee na Sénégal jamono ji noyeetuñu. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien nee na kuréel gii di CORED xam ne mooy àtte journaliste yi, nee na journaliste yi ci lu jëm ci déglu Ousmane Sonko na ngeen ci tëddee njaaxaanaay. Yéen kaay gi di Évidence nee na Ousmane Sonko maa ngi dalal xelu militant mi, nee na leen ànd leen akuk dal, toog leen seen kër yi, wala ku am soxla nga dem doxi ko, damay dem ñu déglu ma, ñu bàyyi ma ma ñibbiwaat sama kër. Dossier bi dara nekku ci, ay caaxaan rek la, kenn mënu ma see tëj. Yéen kaay gi di Vox Populi nee na coalition Yewwi Askan Wi ñoom Khalifa Ababacar Sall démb tàngal nañ ko ba mu tàng jër. Yéen kaay gi di Libération, Ousmane Sonko nee na déglu bi ñu koy déglu audition ordinaire la, te moom si boppam moo yàgg sàkko ngir nag ñu daal di koy déglu. Maïmouna Bousso, coalition Yewwi Askan Wi, nee na Macky Sall ko soxor la, Macky Sall ko bon xol la, Macky Sall ko xat xol la. Loolee kàddu yu Maïmouna Bousso la. Abdou Karim Fofana, ministre, nee na posture bii nga xam ne moom la Ousmane Sonko amee daf ko waroon a amee 2021. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien, ñi nga xam ne ñuy waa coalition Yewwi Askan Wi nee nañu gouvernement bu Sénégal ci lu leer nañ maanaam ñooy complot Ousmane Sonko, waaye nag na leen leer ne am na loo xam ne dootuñu ko nangoote, duñu si tàyyi, duñu si bañ dara. Ousmane Sonko kenn mënu koo liquider, kenn mënu koo faagagal. Loolee moom Macky Sall na ko xam moom akub gouvernement am. Yéen kaay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa docteur Abdourahmane Diouf, nee na nag képp koo xam ne daal ab démocrate nga, jamono ji war ngaa taxaw nag lànk ba tëdd sa naaj wa ci éliminer adversaire yi nga xam ne moom la Macky Sall nekkee. Te nag li nga xam ne moo am ba des Sall, Macky si boppam moo war a bàyyi di manipuler li nga xam ne mooy justice bi. Docteur Babacar Diop nee na lii ab complot la boo xam ne état bu Sénégal moo ko def Ousmane Sonko, complot la boo xam ne bu bon la te bu leer la. Yéen kaay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa Ousmane Faye, nee na kàddu yi nga xam ne Khalifa Sall yëkkati na ko kàddu la yoo xam ne du kàddu yu kilifa, te nag lii wane na ne opposition bi maanaam nag pouvoir bi rek moo leen intéressé. Ba tey ci journal bi di Vox Populi ñu xëy fekk fa Boubacar Sadio mi nga xam ne ay jamono nekkoon na fi commissaire de police, nee na xamul fan la doyen des juges maanaam di sukkandiku, ci ban élément la doyen des juges di sukkandiku bay jël nag mbir mi di ko yóbbu jugement. Loolee Boubacar Sadio ne ni gisu ko fenn. Yéen kaay gi di La Témoin nee na état bu Sénégal ma ngi wane dooleem, waaye nag Ousmane Sonko ma ngi calmer le jeu. Yéen kaay gi de La Réveil Quotidien nee na amul fenn foo xam ne mën nañu faa jaar ba mandat dépôt ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ndax mbooleem ñi nga xam ne ay témoin lañu maanaam dañoo seetal Ousmane Sonko. Boo si yokkee nag certificat médical bi nga xam ne wane na ne Adji Sarr kenn violé wu ko, ak audio yi nga xam ne moo tukkee ci Mamour Diallo ak Adji Sarr, loole rek wane na ne ab complot la. Yéen kaay gi de La Tribune nee na nag Ousmane Sonko tey jii dana janoo ak doyen des juges daal di expliquer réellement lan moo xew digganteem ak Adji Sarr. Yéen kaay gi de Les Échos nee na tribunal du commerce hors classe de Dakar moom nag daal nay wax opérateur bi di Free mu daal di fay nag Promobile lu toll ci 5 milliards. Yéen kaay gi de La Réveil Quotidien nee na marché gré à gré bi nga xam ne moom ngeen di dégg 45 milliards yi, état bu Sénégal daf cee def surfacturation ba doyal, ndax nag marché bi 16 milliards jàpp 20 milliards rek la waroon a doona. Yéen kaay gi di sunu làmb nee na combat bi nga xam ne moo war a dox diggante Siteu ak Papa Sow, maanaam lu jëm ci wàllum kaaraange gi jamono ji nag garanti nañu ko, ndax lu toll ci 1500 policier maanaam dinañu dem ca làmb ja, waaye tamit lu toll ci 1000 gendarme danañu fekke làmb ji.